Dinañ nelaw. Waaw, moom bëtam fu muy egg, ñun sunu bët eggul foofu. Waaw, moom borom asamaan ak suuf, moom mi bindoon Eva moo ko yóbbuwaat. Donc dafa def lu gën, parce que ku dul Eva génn na fi àdduna, ku dul moom it di nga génn àdduna, incha Allahu rabbihi. Donc na fekk rek booy génn àdduna, Yàlla def la jullit, Yàlla def la nit ku gëm, Yàlla def la nit koo xamante ni tarkal la. Waaw, ñu gën a bàyyiwaat xel rek. Waaw, détail yeeg dafa lii woon ak dafa laa woon ak dañ ko lii ak dañ ko laa ak yooyu yëpp ay détail la. Waaw, loo xam ne daal wóoru la, darul sos, jarul créer, jarul virgule, parce que am na ñoo xam ne dañ si wuti buzz. Waaw, fu mu ne nii jamono boobu lañ toll, ku ne ngi jël photo taf. Jarul taf photo, parce que ba muy dund ñu si bëri jëluñu photom taf ko ne ko une brave dame la. Wax dëgg fa Yàlla, xam nga Sénégalais dañuy préférer ñii dee que ñii di dund. Man loolu moo ma jaaxal si hypocrite sénégalais. Les Sénégalais préfèrent les morts qu'aux vivants. Waaw, booy dund nga nekk jigéen ju jàmbaare, jigéen gu toog di sëy sa néegu sëy, ñu si bëri duñu jël sa photo taf la, defal la hommage, naan macha Allah, roy leen ci Eva Séduction, demul dikkul, am na borom këramam, toog jàpp njàmburam, kenn xameew koy ñàkk fayda, mu ngi toog uuf njabootam, toppatoo liggéeyam, dugul si TikTok bi di wax, xuloowul, xeexut, doo gis kenn def ko. Waaye nit génn àdduna rek, ku ne jëli photom taf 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 taf, bëgg ay vues, bëgg nit bu rombee ne Eva Séduction la ñuy wax, xaaral ma toog déglu. Jaru ko, jarul taf ay photo. Waaw, bul xaar ba nit ki dee ngay doog a taf photom di wax si moom. Waaw, kuy taf tafal sa photo wala sa photo yaay wala sa photo baay. Xam nga Sénégalais moom si deewu jàmbur sax dañ ci wut buzz. Kii di naan lii, kii ne lee, kii ne lële, kii ne laa. Jaru ko. Waaw, kii dem soxlawul détail. Kii dem fee mu tëdd tey, lenn rek moo ko fa arrangé, mooy nañ ko ñaanal. Waaw, ay ñaan la soxla de, soxlawul werante de, soxlawul werante. Waaw, kii dem soxlawul werante de, waxu TikTok arrangé wu ko fee mu tëdd. Malayka yi dañuy ñëw di xool ay seede. Seede yi lan la? Na ñëpp di wax rek ku baax la woon, ku jullite la woon, ku joxoon cër doomu aadama yi la woon, ku yewenoon si alalam la woon, ku doon taxaw nit ñi la woon. Loolu la malayka yi di jël di ko yóbbu. Loolu mooy lu baax. Waaye malayka yi bu ñu ñëwee si TikTok bi toog, malayka yi après dañuy naan xamuñu sax lu ñuy bind, duñu xam, ñoom seen bopp dañuy jommi quoi, dañuy jaaxle. Waaw, dañuy jaaxle. Ñëw nañ, dugg nañ si TikTok bi, te malayka yi dañuy déglu, dañuy ñëw si TikTok bi, ngeen baal ma, dañuy dem fépp. Waaw, mais bu ñu ñëwee si TikTok bi moom duñ fa jël lu neex Eva. Waaw, malayka yi bu ñëwee si TikTok bi di déglu, di xool si seede yi, duñu, ngeen baal ñu reetaani nag, c'est pas le moment, mais bon, duñ fi toog tamit di jooy, parce que dañoo ne doomu aadama bu génne àdduna moom waroo ko sax jooy. Donc même si c'est pas drôle, mais c'est juste dañuy waxtaan rek entre nous. Dama xam ne malayka yi bu ñu duggoon ci TikTok bi, comme ni ñu koy waxee, doomu aadama bu génnee àdduna, rawatina sa mbokk jullit, ay seede yu baax la ñuy xaar ci moom. Loo ko xamaloon lu bon sax noppi ko. Donc bu ñu ñëwoon ci TikTok bi duñ fi jëlee seede bu baax, parce que koo si déglu rek, kii bu yegee kee waa weep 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 weep, xam nga mu ngi noonu quoi, mu ngi noonu quoi. Waaw, ku taal sa live daal, neel Yàlla na ko sunu borom yërëm, xaare ko aljana yi gën a kawe yi. Waaw, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Waaw, loolu moo ëpp solo. Werante beeg wax ju kacang kacang beeg taal live 4 heures de temps di wax, amul bopp, amul genn, amul sens. Bu ñuy foowee dee, waaw, buñ ko di foowee. Mais Sénégal léegi moom dee moom ak lu kenn xamut, mu ngi noonu. Parce que maa ngi génn tuuti foofu sax, xuus tuuti ci màggal Tuuba gi ñu génn. Maa ngi gis ñu ngi bind police nee na wala sapeur pompier, plus de 20 personnes génn nañ àdduna. Mais gisoo si réseaux sociaux yi presque kenn wax si TikTok bi, gisoo kenn toog di naan 20 personnes génn nañ àdduna, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Doo ko gis. Lan la ñuy wax si TikTok bi? Fii amoon na lekk bu neex, kii moo gën a sañse, kii moo dàqale, Kii moo jël pay. Mel ni dee nekkatul dara si ñun quoi, mel ni dee nekkatul dara, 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 dara si ñun. Am na ku ne 30 personnes, man ba may gëj 21 personnes la ñu waxoon. 21 personnes ñoo génn àdduna ci màggal Tuuba bi, muy ay sénégalais, ñu si bëri di ay ndaw. Yaakaar naa ne lu ñu waroon def débat ci TikTok bi mooy ñu xool ba année prochaine accident yi wàññeeku, ainsi de suite, ainsi de suite, def débat yi am solo. Mais bu ma gisee fan yi débat yi, moo tax sax ma raar TikTok bi ndeysaan. Foo tourné si TikTok bi ñu ngi taf ñaari nit, ñetti nit, kii moo dàqale sañse, kii moo gën a rafetle tëgg bi, moo dàq defar tëgg bee. Mu ngi noonu daal, mu ngi noonu quoi, vraiment doy na waar. Xëy na borom or yi tey bu ñu toogee gis waa Parcelles Assainies nekk ci ndox mi, dinañu fier. Xëy na or yooyu dina nekkaat ay gaal dem dimbali waa Parcelles yooyu mën a génn ci ndox mi. Xam nga, le problème en est que Sénégal, man dama toog ne ba wax jaratul ngay wax. Man amatuma yaakaar ci sunu Sénégal. Ku dul Sonko, ku dul Jomaay, buñ fi andi woon John Biden, mënul defar Sénégal. Barke alxuraan, bu ñu andi woon John Biden, John Biden la ñuy wax, Joe Biden bu Amérique, barke yonent bi, mënul defar Sénégal. Parce que Sénégal futilité moo leen gën a looy gis, futilité yu amul bopp, yu amul genn. Ah, Donald Trump, waa gis ngeen, waa gis ngeen, pareeguma, kenn ngi nii patriote. Gis ngeen, mu ngi may saaga ndeysaan, gis ngeen, parce que nee na patriote la, mais du ma la tontu, dama lay bloqué rek. Yàlla defal la jàmm, dégg ah. Aydi, maa ngi lay nuyu. Du gis nga de, lii mooy Sénégal, du gis ngeen. Ma bloqué la rek nga daal di dem sa yoon, aw ma sa jot. Ok, temps amul. Waaw, ma ne ko temps amul. Waaw, xam nga mooy li may wax rek, amatuma yaakaar sama Sénégal. Maa ngi dégg Parcelles Assainies mu ngi taw ba lóor, yeneen gox ci biir Sénégal ñu ngi taw ba lóor. Au moment boobu nag ñu ngi jël alal gu bari, ñu ngi koy yàq ci benn fan, ñaari fan. Te pourtant alal googu ñuy yàq ci benn fan, ñaari fan, mënoon na développer koñ yooyu pour 50 ans. Non, parce que après boo waxee nag, après ñii ne la way bëggoo sëriñ bi, wala yow doo jullit, wala yow sa xol mooy bon, mais dinañ xam ne li ngay wax mooy réalité, mais duñ ko bëgg a dégg, parce que Olof Njaay moo ñu ne woon dëgg kaani la, kooko tuuf mu toxoñu. Dama gis bu ñu toogee am ñuy toog naan man de bés bi yàq naa si tant de millions, tant de millions. Millions yooyu mënoon na defar ay pavage, milliards yooyu mënoon na defar ay canalisation, defar ay yenn société, parce que duñu xaar lépp ci gouvernement, duñu xaar lépp ci gouvernement. Gis nga France ak ay Amérique, ay Australie, ay Angleterre, du état bi moo defar lépp, privé bi dañ ci defar lu bari. Privé bi, du état mooy defar lépp. Privé dafa am solo ci kaw suuf. Dëkk yi avancé yëpp ci àdduna, du état moo leen defar, privé bee ko defar. Privé bi mooy nit ñi. Privé bi mooy nit ñi. Nit ñi nga xamante ni Yàlla ubbil na leen as tuut, ñu ñëw am fuñ ko def foo xamante ni dafay am njëriñ pour askan wi. Mais Sénégal, laisse tomber. Ñi fa am as tuut duñu investir pour dimbali seen yeneeni moromu sénégalais. Si lu ñuy investir mooy ci ay bâtiment, ci ay immeuble di tabax. Néew di doole lu mu liggéey fin du mois, bu ko fayee ko fay ko luwaas. Loolu dëkk boobu mënul avancer, mënul avancer. Dëkk pour mu avancer, ñi Yàlla ubbil as tuut dañuy am ci lu ñuy investir loo xamante ni doomu dëkk bi dañuy ñëw di liggéey foofu, di gis seen bopp, di am dara, di mën a dimbali seeni doom, seeni raq, seeni lii, développement di ñëw. Mais am alal bu ne gàññ ne ay milliards laa yor, gisuñu la sax nga defar poulailler pour jël fa ay quelques nit ñu fay liggéey.
Immeuble, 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 camion, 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 Njaga Njaay, Njaga Njaay, Njaga Njaay, Njaga Njaay, taxi, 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 taxi. Moo tax sunu dëkk yi Afrique du avancé. Sénégal it day gën continuer di dellu ginnaaw rek comme taat. Tubaab du liggéey alalam ci 5 at wala ci 10 at, ñëw yàq ko ci benn fan. Tubaab amul jot boobu. Sénégalais nag mooy liggéey 30 ans, yàq ko ci demi journée. Après bu xëyee suba pour mu ndekki sax problème la. Cey Sénégal, xaw ma ndax dégg ngeen ma. Tubaab du liggéey alalam ci 2 ans, yàq ko ci 10 ans. Da koy saqanal, da siy def loo xamante ni day jur, day am njëriñ. Mais africain, sénégalais mooy liggéey 30 ans, ñëw yàq ko ci demi heure. Moo tax léegi toog ci TikTok bi di wax sax da ngay naan jaru ko quoi. Après boo waxee, yenn nit ñi nga xam ne si kanam soom bi lañ nar a reeree ñooy ñëw naan dafa soxor, dafa bon, dafa xañaan, xol bu bon la yor. Te pourtant ñoom ngay waxal. Bu Yàlla defoon ñoom ñëpp ñu focus si dimbalante, si jàppalante, ci liggéey, Yàlla xam nañ dootuñu lekk sombi. Nu patron bi di lekkee hamburger, ñoom néew di doole bi noonu la ñuy lekkee hamburger. Même bu dee hamburger yi dina am ute tuuti. Mais léegi walaa kaana yi ñooy avocat yenn soi-disant yenn nit yi am yi. Walaa kaana yi boo waxee rek, ñoom lekkkatu sombi amul suukar yi ñooy fees dell. Da nga soxor, mais ku añaan nga yow kay, xol bee bon, moom kay lu kii am moom kay kese. Te pourtant li ngay wax, c'est pour eux. Am na ñu nekk Sénégal, Yàlla ubbil na leen, sunu Borom suturaal leen. Tey ñu ngi dimbali ay nit, ñu ngi taxaw ay famille, ñu ngi def ci social loo xamante ni ay nit a ngi fii tey amaguñu daara, dañoo mos rek as tuut virgule, ñu yaakaar ne ñoo xëdd xëdd kaaba gi. Barki Rasulaay. Moo tax tubaab wax na ko: seuls les tonneaux vides font du bruit. Tubaab lu mu wax juumul. Tubaab lu mu wax juumul. Seuls les tonneaux vides font du bruit. Demba Ka bu EDK, ñaata station d'essence la am Sénégal? Plus de 30. Ñaata Lidl Price la am? Plus de 50. Ñaata Jolof Chicken la am? Plus de 100 multimilliardaires. Demba Ka ba léegi munoo wax kii mooy jabaram. Jabaram multimilliardaire la comme jëkkër ji, mais kooku amul jot ñëw takk naan sama or bi, sama fil de fer bi, sinap leen ma, filmer leen ma. Te pourtant ñooñu bu ñu ñëwoon teg alal gënu yor, mën nañ ko dugal ci ay conteneur te du jeex. Non, moo tax sénégalais, laisse tomber. Barki Rasulaay, seuls les tonneaux vides font du bruit. Am na ñoo xam ne ay multimilliardaires lañu, dañuy toog di ree naan regarde-moi ça, regarde-moi ça, regarde-moi ça. Ñii di wan ne dañoo am alal, di takk or sangam, lii sangam. Bu ma ubbi woon sama frigo rek, li fa nekk ci lekk mën na jënd li ñuy sol lépp si kaw ba suuf. Kuy wut du yàq. Te am na ñoo xam ne dañoo toll si wut. Xam nga ñan ñoo war a yàq wala ñan ñoo war a ne takk naa jama? Ñi nga xamante ne bu ñu demee seen compte dañuy toog naan tant de milliards mu ngi sama compte bancaire, loo xam ne liggéey nga ko pour say doom ba pour say sët. Mais am na ñoo xamante ni yàq nañ ci semaine bi wala si 2 fan yi, 3 fan yi xaalis. Fii ak 3 fan bu ñu liggéeyul dañuy dee. Dañuy liggéey de, liggéey ba seen xutu xata gi dagg. Ki am moo ni nag bu demee ba yàq, mën na toog 2 ans du liggéey, tëdd hôtel. Barki Rasulillah. Moo tax wax baaxul. Moo tax sénégalais non, laisse tomber. Moo tax sénégalais, laisse tomber. Ak insécurité bi am Sénégal, bu ma gisee ay nit taxaw naan sama or bi lii laa ko jëndee, sama kii bi lii laa ko jëndee, da ngay tayle sa bakkan loo xam ne police mun si dara, gendarmerie mun si dara. Barki Rasulillahi. Gis nga, bu ma doon police wala gendarmerie, damay def déclaration ne yéen ñii di xaru en direct, Bés bu ngeen xaroo, yéen a rey seen bopp. On dégage toutes nos responsabilités. Dëkk boo xamante ni bu ñu gisee rek yow sa kër 50 000 mu ngi fa, nit ñi dañuy mel ni ay dëmm pour ñëw jël 50 000 bi. Yenn nit taxaw di wane ne que way man sama or 15 millions wala 50 millions wala 30 millions. Attention, dañ lay rey. Barki rasulillahi, dañ lay rey, bul sonn. Te soi-disant garde corps yi ñuy àndal yëpp, amul ku si yor pompe à gaz. Koo si gis téléphone am la yor di filmer. Ponkal la ñuy doon, mais ponkalum nit, nit bu ñëwee génneel la goon, da ngay daw. Moo tax xaru dafa bëri façon, xaru dafa bëri façon. Yow gis nga buntu banque yi sax, gars yi dañ fay taxaw yore fa fetel, defkat yi dañuy ñëw attaquer banque boobu ba génn daw. Kër ministre, gardien ba yor fetel, nit ñi ñëw dugg foofu cambriolé ba daw. Yenn kër wala kaana yi nga xam ne soi-disant am nañu weccet, gardien yi nekk seen buntu kër, lu dul ab mbolde yoruñu ko mbolde. Ngay sacrifier sa vie. Jour bu gars yi jëlee seen L200, def seen kagul, ñëw def descente sa kër, dinañ la téegal, tëddee la, summi la taatu neen, jël li nga yor yëpp. Après nga toog di woy mbay, fekk yaa ko def. Barki rasulillahi, billahi wallahi wa taalaay. Booy wax lii nag, day am ñoo xamante ni du ñu comprendre fi ngay waxee. Ñi leen bëgg dëgg dinañ leen ay kii lu ma la wax dëgg la de. Billahi, France gii ñu nekk nii, ay diamantaire ñu ngi fi, ay diamantaire, ay multimilliardaire. Amul kuy génn télé di takk montre buy jar 50 000. Nekkuñ ci yooyu, nekkuñ ci yooyu. Mën nañ jënd seen montre buy jar 200 millions, mais connaisseurs yi rek ñoo koy xam. Du ñu toog naan sama montre bi, sinapal ma montre bi. Dañuy ñëw rek tax ko toog naan nii. Mais connaisseurs yi ñooy gis montre bi ne montre bi montre multimilliardaire la. Non, moo tax tubaab bu muy naan seuls les tonneaux vides font du bruit. Barki rasulillahi, Sénégal la taxoon ñuy wax. Sénégal ñëpp xam nañ ne du dëkk bu am sécurité. Gars yi bu ñu bëggoon rey président de la république bi sax, dañuy dugg këram rendi ko bëccëg nar kam. Waxuma la ak yenn néew di doole yi. Te gars yi ñu ngi leen di kàmbal de, dafa ñëwagul rek. Danoo bëgg bés bu ñuy ñëw, bu ñuy tëbb, bu ñu fa fekk ay 1000 francs ki 2000. Te gars yi dañuy jël li ñuy jël ba pare tëddee la lu neex. Ah bah oui, am na ay diamantaires yoo xamante ni ñu ngi Almadi, mën nañu jënd cité cité, mais kenn xamul seen buntu kër nu mel. Non, barki rasulillahi, je vous parle en connaissance de cause. Dama ni Almadi gee di nga dem kër goo xamante ni kër souterrain la. Kër bi mu ngi nekk koñ ak koñ, mën na jënd cité. Kër gi rek, lii ci biir kër gi si ay diamant, ci ay or, ci ay alal. Mais loolu nit mësu ko teg bët ci réseaux sociaux parce que amut sens, amut sens. Xam nga lu am sens? Aduna yàggul. Bu la Yàlla ubbilee as tuut, balaa ngay ñëw won nit ñi ne samay jamaa ngi nii, samay or a ngi nii, demal CTO xool ñaata jigéen a fa tëdd am problème ordonnance 15 000 francs. Nga génne benn 500 000 nga def ko, fekk caméra du jóg, dara du jóg, da ngay tedd ba yowmal xiyam. Demal Roi Baudouin bu Géejawaay, mu ngi ci biir banlieue bi nii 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 nii. Am na jigéen yoo xam ne ñu ngi foofu tëdd am cancer de sein. Ay jigéen, jigéen yooyu taluñ sax lekk, waxuma la ak naan dañuy puukare. Donc delloo siwaat leen seen xel, revenez sur terre. Bu ngeen demee Tëngéej, hôpital Youssou Mbargane, xaw ma lan hôpital boobu tudd, Youssou Mbargane xaw ma, di ngeen gis jigéen yoo xamante ni ñu ngi toog di wàccu deret parce que ordonnance bu ñu leen bindal pour deret bi taxaw sax mënuñu ko jënd, ay 10 000 francs, ay 15 000. Nit ñi war di si jaamu Yàlla, war di bañ a gis seeni moromu jullit di nekk en souffrance. Mais sénégalais moo lay gis yow ngay nekk en souffrance mu siy kontaan. Barki rasulullah, sénégalais moo lay gis nga nekk en souffrance mu siy bég di si kontaan. Nga dee nag, ñu jéem a naan dañuy sol seen grand boubou pour jaale.
Sénégal du gouvernement bee koy defar, du Yàlla, du yonenti. Ñun ñoo koy defar, ñun askan bi. Ku am dimbali sa morom, ku tane dimbali koo tane. Solidarité. Xoolal tubaab bi fii, ñaata tubaab jamono ji boo demee biir àll Casamance da nga leen di gis foofu, ñii ñu ngi gas teen, ñii ñu ngi tabax ay dispensaire, ñii ñu ngi defar ay forage, te pourtant ay tubaab lañu. Bokkuñu ak ñoom der, bokkuñu ak ñoom diine, mais dañoo am. Mais lu nu am tooguñ fi di jënd ay or di naan maa ngi nii. Danoo ne xaaral ma dimbali ji ku amul. Fan la nekk? Mu ngi ci Afrique, ginnaaw fongale mi, te pourtant xamuñu leen. Te pourtant ñooñu ñooy wax ñun tubaab bi buñ deewee safara lañ jëm, mais tubaab yi ngi ciy jaamu Yàlla. Barke Rasulillah, ñu ngi ciy jaamu Yàlla. Jamono jooju sénégalais bi mu ngi si lu ñàkk fayda, naan Yàlla, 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 Yàlla du ci wax. Man Sénégal dama yaakaar ne dañu yaakaar ne ñoom Yàlla ñoom ñoo ko créé, ñoom ñoo moom Yàlla. Billaay wallaay wa taala, c'est très sérieux. Booy déglu sénégalais yi da ngay yaakaar ne ñoom monde entier bi ba mu daj Yàlla Sénégal rek la defar, parce que seen façon de penser, seen façon de xalaat, te jegewuñu Yàlla fii, jegewuñu Yàlla fii. Dëkk boo xam ne lu Yàlla tere yaa ngi ci, dëkk boo xam ne lu Yàlla tere yaa ngi ci. Mais am na dëkk yoo xam ne Yàlla lu mu tere dañoo ne he lii dañ ko fi tere. Mais Sénégal dëkk boo xam ne lu Yàlla tere mu ngi fa. Après ñoom ñooy yaakaar ni ñoom ñoo gën a jege Yàlla ke ñëpp. Mais dañuy nax suñu bopp rek. Moo tax souvent nga gis yenn musiba, yenn balaa yi di am foofu, Yàlla di ñu wanaat boppam. Parfois mu jékki-jékki mu bàccal ko ndoxu taw taral, mu wàccee ko ba nit ñi wooy woyaa yooy, ñu ngi wut ndimbal, dimbali leen ñu, ana sapeur pompier, ana lii, ana laa. Parfois Yàlla jékki-jékki benn immeuble ne ko taral, wooy immeuble Mamadou Ndiaye bi daanu na, wajajajaji wajajajaja, pour rek wàññi wax ju bëri ji, pour rek wàññi wax ju bëri ji. Sénégal mooy dëkk boo xamante ni laisse tomber. Pour ñoom sax ñoo war a juger jaam ñi ëllëg pour ñu dugg àjjana. Barke Rasulillah, c'est malheureux. Bu la Yàlla dimbalee nga tukki nga dem bitim réew, seen mentalité ak ñun Afrique sunu mentalité, boo ko waxee nag après nit ñi dañu naan yow da nga xeeb sa xeet yow. Mais ñun sunu mentalité comme ginnaaw, comme ginnaaw, pour te dire vrai, sénégalais, africain, ñun amuñu mentalité nu ñuy xalaatee. Tubaab bi xalaatewul foofu. Barki Rasulillah, boo ko waxee nag dañ yow da nga complexé, da ngay gis yenn kañe yi dañ lay saaga, da nga complexé. Mais barki Rasulillahi, tubaab bu toogee xalaatam fu xelam di màccee ak africain yi bu ñu toogee ak sénégalais yi bu ñu toogee seen xalaat fu muy màccee, c'est comme Yàlla ak Yàlla, comme Yàlla ak Yàlla. Tubaab bu toogee mu ngi xalaat nan lay mën a def ba doomam bu feebaree faju. Tubaab mu ngi xalaat nan lay mën a def ba bu tawee doomam du xuus, du sonn, du gis coono, kaay ngacc ndox mi. Loolu lay xalaat. Mais sénégalais ñun ñu ngi si xalaat ay yeneen, ñu ngi si yeneen ay détails, ay yoo xamante ni amul bopp amul genn, yoo xam ne daf ñuy tardel. Laisse tomber, laisse tomber. Moo tax nag jamonoy sauve qui peut lañ nekk. Jamono nag ku ne dimbali sa bopp, parce que Sénégal kii ma gis du réew buy dem de, réew boo xam ne semaine passée rek gis nga ay 1960 lañ ñu andi li ji, ay 1960. Àdduna dox ba ñu ne 1960 mu ngi sunu ginnaaw, ñoom ñu jëlil ñu ko foofu rek ngay découragé si Sénégal. Barki Rasulillahi, ni ma découragé Sénégal du sax ndànk. Non, barki alxuraan, ni ma découragé si Sénégal, subhanallah, man ak Yàlla rek ko xam. Àdduna di dox, ñu ne ñu 2025, 2026, 2027, ñu war a xool futur, war a xool yan caniveau yu baax la ñu war a am, yan ay pont yu baax la ñu war a am, yan échangeur, yan oto yu bees, yan vie bu meilleur. Ñu andiwaat ñu rétrograder marche arrière, ñu yóbbu ñu ba 1960, poussé ñu ko nag pour ñun ñëpp nañ ko dund. Da nga koy dund rek, boo ko dundul tey ñu téegal la. Ndeysaan, ñun ñu ngi commencé débrayer, dugg ci première vitesse, deuxième, Ñu war a wuti ji cinquième vitesse, ñoom ñu rétrogradé ñu, defal ñu marche arrière, arrière leen 1960. Non, ma yërëm sama askan. Ma gis yenn télé yi sax di ñëw di def la promotion de la médiocrité. Jamono jooju université Cheikh Anta Diop mu ngi am des excellents étudiants yoo xam ne commencé nañu xam nan la ñuy defaree drone, commencé nañu xam nan la ñuy defaree engrais boo xam ne boo ko dugalee fii vite fait sa mbéy baax, sa càmm baax, ainsi de suite. Du ñu invité ñooñu à la télé, du ñu waxtaan ak ñooñu pour le développement de notre pays, di andi ay 1960, di teg ay cadeau, ay ku dàq wangeetoog, ku dàq siiñëg, ku dàq tëbëg. Non mais laisse tomber. Ma jéppi sama Sénégal. Boo ko waxee ñu ne yow da ngaa bon. Ñun no stress, no stress, no stress. Di ngeen continuer di dund stress, parce que rasulilah stress dina leen rey. Liggéey ba ngoon ñëw toog lekk fonde, si loolu ngeen bëgg dëkk loo xam ne yëpp jamono yi maam ba léegi amul ci àdduna bi kuy liggéey wàcc rek reere fonde amul. Sénégal la des. Ci àdduna bi amul dëkk boo xamante ni di nga liggéey wàcc ñëw. Laisse tomber. Sénégal la des parce que ñoo bëggul dem. Dëkk yëpp dem nañu bàyyi ñu fi. Dëkk yëpp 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 avancé bàyyi Sénégal parce que on ne veut pas, on veut pas avancer. Bëggunu lu ñuy retardé loolu lu ñu bëgg yu ñàkk fayda. Tey boo xoolee ba si les tarixa la, bu ñu demee ba ay tarixa, ay fecc, ay lëmbal, mais kenn sañut wax, kenn sañut wax. Bu ñu demee ba ne lii c'est l'islam, ay nit aaran toog jékki-jékki fecc ñëw ndaat saay sukkal seen sëriñ, ndaat saay taj temps te yëx. Après boo ko waxee ñu ne hee mandul na. Mais quelle triste réalité sunu Sénégal. Mandul boobu lañ lay may, hee mandul. Subhanallah. Non, Afrique dafa tardé, mais Sénégal dafa nekk di sukkuraat. Man dama yaakaar ne ñun réew mi dañ ko échanger. Ñun dañ ñoo atteindre mystiquement. Barki Rasulillah, Sénégal dañ ñoo atteindre mystiquement. Non, c'est très sérieux. Kenn ñemewut wax, kenn sañut wax. Boo waxee ñu ne mandul. Mais naka la ponkalub jëmm toogee jàkkaarloog sëriñ, xaw ma, je sais pas quoi. Sëriñ bi toogul ne la yow taril ma fatiha ma déglu. Boo juumee si fatiha bi mu war la wax déedéet, nii la ak nii la. Sëriñ bi warul jékki-jékki jël ay nit ne yow taxawal fii, nan la ñuy sangoo set, nga commencé wax nga juum, mu ne la déedéet, du nii, nii la. Déedéet, dajale 1000 nit ñu toog randadadan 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 randadadan, jigéen ñi toog fale, waaw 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 waaw, ba ajana, ba ajana. Yéena moom ajana kay. Man nee naa leen sénégalais yi ñoo moom ajana, ñoo moom ajana. Barki rasulillah, ba ajana, ba ajana, ba ajana. Da ngeen yor ajana yu ngeen créé te caabi bi. Non, dama découragé si Sénégal. Damay gis les images sur TikTok, ma ne man sama borom nan la def si man ba man yii gëmuma ko, munul def loolu ci yeneen nit ñi ba bu ñu gëm lii. Man dama sant sama borom, alhamdulillahi rabbil alamin, ba yenn nit yu ñàkk fayda yooyu nekkuma si. Lan moo tax ba defu ko sama morom bi? Léegi kooku noonu dafa yaakaar Kaliphone moo réer, mais bu dee rek waxtaan wax dëgg ca la, kookoo réer. Parce que bu ñu nee jullit ga, bu ñu nee diine l'islam, luy foo, luy caaxaan, luy ñàkk fayda nekku si diine nag ak jamono. Nit ki mën nga dem tey ngénte la nga fecc, wala soirée la nga fecc, loolu yow la. Mais nit ne la maay sa kilifa diine, kilifa diine dafa diis. Maa la war a wanale sunu borom, maa la war a xamal kuy sa borom, maa la war a teg si yoonu siraatal mustaqim. Kooku ñëw randadadan randadadan randandang wandadadadan teng teng, ah, ñëpp daanu la wee wee. Subhanallah. Ay ay, kenn ñemut wax kenn. Lii nekk Sénégal, nañu dimbali ñenn ñi ngir Yàlla ak yonent bi. Sunu ay mbokk sénégalais nañ leen wax, buñ lay rey waxal, buñ lay saaga waxal, buñ lay xas waxal. Man de foofu laa toogee. Ku saaga saagal, ku xas-xasal, ku mën a rey reyal, mais je veux sauver ma askan. Dama bëgg sauver sama askan. Sama askan ñu ngi réer ci foudre bi, Ci poussière bi, ci mbeex mi la ñu dugg jamono ji. Barki rasulillahi, seeni bët dañ ko muur, liggéey leen, tourner seen xel yi, yóbbu seen taat yi. Mais naka la nit di toogee dajale xaalis, jékki-jékki yow joxoo sa ndey, joxoo sa baay, joxoo sax ki la jàngal alxuraan, ñëw jox ko ab ponkalum nit? Nit ñëw taxaw ne Yàlla la ñuy waxtaane, yonent bi la ñuy waxtaane, déggoo fa bisimilahi rahmaani rahim, déggoo fa alhamdulilahi rabbil alamin, déggoo dara. Ay tëgg, ay yuuxu, ay tëb, ay ngeen baal ma yu ñaf ndeem. Billahi, te loolu ñu ngi koy bàyyi, mu ngi gën di avancer, di gën di rëy, di gën a di yaatu Sénégal, te kenn ñemewul wax, kenn ñemewul wax. Man de bu ma naree sama doom yi ma jur, nit nar si dem ëllëg rek naan man lii laa, kii laa topp si ay fecc ak ay yu kenn xamut, ma dogook yow àdduna ak àllaaxira.